Suuratul Ixlaas wax naa leen ko, lanu ca moom mooy walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla indi nit ci kaw suuf ni ko jaamu ma, mu ni ko lu tax ma di la jaamu, mu ni ko aw ma nawle. Kon nag sañ naa ni nañu ma jaamu. Xamuloo ni ku amul nawle sañ na ni na ko nit ñi jaamu. Aalam naasuut ku ci nekk Yàlla wax na ak yow ni la jaamu ma, parce que doo dox ba gis sama nawle. Mu ni itam beneen Yàlla amul, am na ñuy jaamu xërëm, am na ñu may wutal ndend, waaye ñaari Yàlla amul. Ne bu amoon ba tey xare nañu, te nee na ñaari Yàlla bu toll ni man bu beneen amoon ñuy xare. Nee na fu mbindeef yi jëm. Ah, moo tax walam yakun lahu kufuwan ahad, amul nawle. Nee na nga jaamu ko, jaamu ko. Bés boo gisee nawleem bàyyi ko dem jaamu ji nawleem. Yàlla amul nawle. Waaw, mas naa dégg ci sama baay bu baax Sëriñ Falilu Mbàkke mu ni ma nawle mooy ki nga xam ni rus nga fa mu ne mu dégg ci yow safaan. Nee na mooy nawle ci wàllu aada, waaye nee na li ci des du nawle, wujj la. Waaw, nee na wujj la, te nee na kujju teguwul ci benn mantiq, ku dàq fen sa moroom rekk. Waaw, mag ma ca mbedd ma kay ni diwéy sama wujj, sañ na ni maa fi gën, te fekk dafa fen. Waaw, waaye nawle nag beneen affaire la. Walam yakun lahu kufuwan ahad, lam yëlit walam yuulat moo dalal ñoom Jibril, ñoo xam ni kenn du xëy ni ca Yàlla laa jóge naan naag moom café, defal leen ma service sangam. Bu ko defee malakut corruption amu fa, chantage amu fa. Ndax bala fekkoon a mën a am nit xëy ni maay jarbaatu Yàlla, maay sëtam mbaa maay doomam, amu fa. Waaw, amu fa. Moo tax chantage amu fa. Administration la boo xam ni chantage amu fa, corruption amu fa, leneen amu fa. Service service rek. Waaw, te itam Abdullah Ibnu Abbas nee na jële na ci yonent bi mu ni ko gis nga malakoot li fa Jibril di am tur yépp, am na fa ruq yu tànkam tegoogul. Pour wax la ni Yàlla li imam Shibli wax ni doomu aadama yi ba tey xamuñu ñooy kan. Nee na ndax xol rekk a mën a gëm, leneen mënul gëm. Xol, te xol ci doomu aadama la nekk. Nee na te Yàlla nee na xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, wante xaj naa ci xolu ki ma gëm. Nee na kon nag qalbul muumin xayru min as-sama. Nee na xolu ki gëm moo gën asamaan, yaa xamul sa bopp rekk. Waaye wante xolu ki gëm Moo gën asamaan, ndax asamaan àttanul Yàlla, Yàlla xaju fa, waaye xaj na ci xolu ki gëm. Lu mat a bàyyi xel la. Boo ko foyee lépp foye la. Te Yàlla kat dafa wax yonent bi ni ko kaay nu déeyoo, maak yow ak Jibril am nanu noon bu rëy de, mu di Iblis. Ni ko tam maa ko xam, maa ko may ba mu doyal. Su ma la waxee ni mët na noon rekk, jàppal ni mët na noon. Seetal loolu. Yàlla may nit, may mbindeef. Iblis du nit, ci énergie lañ ko bind. Énergie biñ ko bind bët du ko gis. Moo tax ba mu ne xalaqtani min nuur, ñu corrigé waxam ba ne xalaqtani min naar, parce que Yàlla ku mu bind ci noor du la sànk, waaye ku mu bind ci naar mën nga sànku. Naar mooy énergie bi mu bindee Iblis, bët du ko gis. Mën na ñëw sa kër 10 yoon ci bëccëg bi, doo xam ñëw na walla déet. Waaye doomu aadama ci suuf lañ ko bind, moo tax fokk nga gis yaramam. Ci suuf lañ ko bind, bët mën na ko gis. Iblis énergie biñ ko bind sew na ba bët mënu ko gis, waaye kàttanam rëy na. Kàttanam rëy na. Yàlla wax na yonent bi ni ko moom lañu am comme noon, nan ko wattu. Nan ko wattu. Am na atam ku ma ci bind lettre ni ma dama dégg sa déclaration ca gàmmu Tiwaawan nga tudd Iblis, est-ce que vraiment Iblis am na? Bu amul woon Yàlla du ko tudd. Waaw, ndax moo bind. Waaw. Lu mat a bàyyi xel la, ndax fa muy natt dafa sore ci nit, te mooy fi Yàlla tëdd xol. Iblis bu foyee sa xol dara dootul rëy ci yow. Ku ñu tudd nga saaga, nga defe ni njàmbaar la ci yow, fekk na dafa xam fa Yàlla kaste xol ba, xam na ko, Yàlla xamal na ko ko. Bu ko dindee loo dul ñemeeti amul. Looloo tax Yàlla wax yonent bi ni ko sa asxaab yu baax yi ànd ak yow nga di leen invité añ, bu ñu añatee ba noppi bu ñu waxtaan ak sa jabar yi, dàq leen ñu génn, ndax fa ma kaste xol Iblis xam na ko, te bu ko dindee ku warula bëgg sa jabar dana bëgg sa jabar. Seetal loolu. Lu ko gën a garaaw, dem na ci ba jël loi bu day na ñey, ndax sang yu baax yi waroon yonent bi, ñi ci xalaatoon ni bu dee ñii ni man Sidna Aïcha lay takk, ñii ni man diw lay takk, fekk Yàlla yëg na ko, yëg na ni Iblis a ngi liggéey. Mu jël loi lekk interdire gannaaw yonent bi bu benn jullit jéema jël jabaram.
Yombul, yëf yi yombul nag, ma wax la ko tey. Te ña ko doon xalaat kat ay sang lañu yoo xam ni yonent bi jaral na leen lu ne, waaye pour barkeelu jaral na leen it bu fi jógee ñu takk jabaram. Te Yàlla itam gis na ci ni rekk Iblis ay liggéey, fa mu kaste xol xam na ko, dajjati na ko. Te ñoo gën ci nit ñi. Yàlla ni ko bu ñu añatee yewwi leen, toogaayu waxtaan bi bu mu am. Pour wax la ni yonent bi Yàlla dafa gérer quotidien, amatul fu mu jëm. Bu jàddee mu wax ko publiquement ni ko jàdd nga, ñu def ko aaya mu wàcc, jullit bi gën a tuuti xam ni yonent bi jàdd na. Moo tax mu ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Waaw, ñi ko doon, ñi doon jéem a mel ni moom, mu ne ah ki ma yara tax. Waaw, ki ma yara tax mu metti lool. Benn soxnaam nekk na ak moom ci néegam ak beneen xaritam bu ñuy wax Nusayba al Ansariya. Yonent bi toog na le, jabar bi di mooñ ba mujj mu révolté, moom soxna yonent bi révolté. Mi ngi tudd Ummu Salamata. Dañu wax ni Sidna Aïcha moo raw ci soxna yi yonent bi am, mais ñépp daje nañ ci ni Ummu Salamata moo gën nekk révolutionnaire, moo gën a audacieuse ci ñi yonent bi am. Muy mooñ di mooñ ba mujj mu bàyyi leket gi, dal di janoog yonent bi ni ko Alxuraan séddul jigéen dara, góor rekk la sédd. Sunu jataay ci sa kër amatul njariñ, lan lanu Alxuraan sédd? Yonent bi tiit, ndax wax la bu mu mënul tontu, ndax ajuwul ci moom, ajuwul ci coobareem, ci coobare borom bi la aju, xamul lu mu koy wax. Mu rus, kanamam xonq, mu jaaxle. Yàlla wax Jibril ni ko dawal gaaw, soo demee nga wax Ummu Salamata ni ko innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati wassaadiqiina wassaadiqaati wassaabiriina wassaabiraati walxaashiciina walxaashicaati walmutasaddiqiina walmutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaati walxaafidiina furuujahum walxaafidaati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة في الدنيا وأجرا عظيما.